Ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Sëriñ Saaliw, ay Baay Saal, Baay Saaliw jooyloo na réew mi. Sëriñ Saaliw, ay Baay Saal, Sëriñ Saaliw jooyloo na réew mi. Fu ni jaleete ku mel ni Saaliw, Baay Saaliw jooyloo na réew mi. Seex la bu Yàlla def bu feese ak ndam ak leneen la Yàlla may karim ma gis xolam. Sëriñ Saaliw ku sax ci moom, bur Yàlla xëy defar say mbir, defal la ay teraanga nga doon boroom mbir. Loola waral Sëriñ Tuuba fonkoon ko lool, ngir daala jëf lu rëy ca moom te jàpp ko saxoo di jàngal xuraan ay mbiram ak xasida Sëriñ Bamba. Sëriñ Saaliw li moo dig bëggam. Yow Baay Saal, fu mu gis jullit bu nara aw ci yoon wu bon, bu wan ko yoon wu leer ba ko ka teggi bon. Naatal na xol, dàggi na xel yi ci dëggoom. Làmp la buy leeral lëndëm amul morom. Baay Saal naatal na xol yi, dàggi na xel yi ci ak dëggoom. Làmp la ñuy leeral lëndëm amul morom. Jaaraama Sëriñ Saaliw, ñun ndawi Sëriñ Tuuba amulu sa faye, bur Yàlla rekk am sa fay. Fal Yàlla na la fay, liggéey nga ci diina ci tool bu rëy. Yàlla ko Yàlla sotti ci sa waa kër yaa Saaliho, ak bépp jullit buy safoo Xaadim Rasuulullaahi, ak sopp sama waaja daa bay Maam Seynabu Njaay. Seex Ibra Faal, Amadu Faal Ser Njaay, biran ja booba cangaay góor dëgg baay Lalla Faal bay naaru yaay déggen Seex Ibra Faal. Seex Ibra Faal jooy loo na réew.